Canal Cheikh Mbaye lay wuyoo. Moom dafa réeroon ay mbokkam ci diirub 2 weer. Ay naataangoom naka noonu it waa këram ñu ngi ko doon wër sax, waaye mujjantal bi dañ ko fekk mu faatu. Nañ ko waxee, mi ngi làqoon 65 at ci ay at. Cheikh Anta Diop Seyla Thiex ca diwaanu Thiès.
Cheikh Mbaye nekk ab taximaan doon daw fii ci diwaanu Thiès lu toll ci 2 weer a ngi nii. Ay naataangoo taximaanam doon ko wër ak ay mbokkam. Mu dëkkoon quartier bii di Jàmm Gën, waaye dañ koo gis ci ab canal bu ONAS nekk ci quartier Jàmm Gën.
Lundi 26 avril 2021 lan ma woo ne ma waa ji dafa liggéey ba wàcc le vendredi 23 avril, gaare ci parking bi, dugg ci seen kër ci ginnaaw kër sërëm bi, jox yaayam sëri ca ne borom parking à demain. Le lendemain samedi kenn gisu ko, le dimanche kenn gisu ko, ba dimanche ngoon laa lan ma woo wax ma ko. Ma laaj arrêt bi nga xam ne moom la daan liggéeyee, lan la Seex soloon le samedi, le vendredi bi muy ñëw. Bi ma joxee discussion mu ma ñëw ubbi néeg yi, gisuma mbub moom ci néeg bi. Kon simmiw ko, simmiw ko.
Mbub moom lañ gis tey.
Te mbub moom lañ gis tey.
Soxnaam si biñ ko wonee, nee na de xamul ndax moom la, waaye li ko wér te wóor moom mooy sër bii ñu ko sànge de sërëm la te xàmmee na ko.
Dara biñ ko lëmasee bi ma woo léegi jabar ji ak doom ji ñëw commissariat bi leen woo dara ji exactement dara bi maa ko mayoon sama jëkkër Cheikh ngir mu du ko lal. Jabar ji reconnaître na jabar ji darab bi, doom ji paalin reconnaître darab bi.
Waaye procureur bu tribunal grande instance bu Thiès jox dogal yenn ci ay service, rawatina waa sapeur pompier, ñu xool bu baax canal bi, génn nag li des ci yaram wi. Jamono yi nag jabar ji ak i doomam ñi ngi ci police centrale bu Thiès, ñi ngi leen di l'enquête. Waaye am na ci ab doomu nijaayam boo xamante ni moom nee nañ taxu ko woon wér lool, teg nañ ko loxo moom it.
Enquête baa ngi woy.